Idrissa Gana Gueye di joueur Sénégal bay football fële ca réewum France ca équipe ba ñuy wax Paris Saint-Germain. Depuis bërki démb ba léegi, média français yi di ko tam dëmm ndax lànk gu mu lànk ne du sol maillot boo xamante ni bii dañu caa màndargal drapeau bi nga xamante ne bii moom la ñuy ràññee góor jigéen yi. Te clubam boobu di Paris Saint-Germain doon football ab match, waaye bëggoon caa jaare di wane ne moom mi ngi ànd ak ñooñu te di leen dooleel. Loolee nag la Idrissa Gana Gueye lànk ba tax mu lànk ne du sol maillot boobu pour football ca match ba. May laaj, ci ban àdduna lañu nekk bu ñu demee ba nga xamante ni bii léegi nit sañut a taxawati nag daa di ne man ànduma ci ak mbon te ànduma ak ña leen di jàppale? Ñu ne la waroo koo fësal, taxaw ca wet ga nag daal di ne liy war a fësal moom mooy képp koo xamante ni bii jóg na ngir njàppandal ak mbon ak ña leen di dooleel, koo kay moo war a yëkkati baatam te di ko fësal. Ci ban àdduna la ñu nekk? Ndekat nemmeeku nañu ne ba coow la jógee, mbooleem ñi nga xamante ni bii rek am nañu baat foofa ca réewum France dañoo jóg taxaw nag ca wetu ña nga xamante ni bii ñooy dooleel mbon googu. Waaye de moom moomu di Idrissa Gana Gueye, nemmeeku nañu ne amul benn autorité boo xamante ni bii rek jokku na ci Fédération sénégalaise bu football, maanaam ñi nga xam ne ñooy saytu suñu wàllu football fii ci biir réew mi, bu bind wala mu fësal ne mi ngi koy jàppale moom moomu di Idrissa Gana Gueye. Waaye gàcce ngaalaama sénégalais yi, ndekat fépp fu ci waay mënti nekk, posté nga wala nga bind wane sag njàppandal ci kooku di Idrissa Gana Gueye te ne ñu ngi koy dooleel ca loolee nga xamante ni bii ca la taxawee. Ma ne ko jaaraama Idrissa Gana Gueye, nde moom moomu de ca jamono ja nga xamante ni bii ca la ñuy waxee waxi Dubaay Porta Potty yi, moom moomu di Idrissa Gana Gueye nag ca la taxaw nag daal di wane ne bëgg daraja, alal wala ndam de warula mën a tax nga dem ànd ak ña nga xamante ni bii dañuy def wala ñuy ndooleel ak mbon ngir nga mën a tekki ci àdduna. Teg ci it mu wane ne ngëm-ngëm de lu am doole la ci doomu aadama bi, te kenn warul nangu li nga xamante ni bi mooy sa ngëm-ngëm ñu ciy xoflu te ñu torfatal ay ni. Ma koy tëjeeg laaj bii: lan moo waral suñu jiit yi nga xamante ni bii ñoom ñoo ŋànk suñu wàllu football bi kenn yooyu lu yàbbi ci mbir mii? Lu tax